Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara ji, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di baalu ñëpp xàq te di leen baal. Yal nañ Yàlla boole jéggal, ñu teewe koy at yu bare bare incha Allah, te Yàlla nangul ñu lépp luñ ko ci jaamu. Tey ñuy ànd nag di nafar siyaamu sitt min shawwal bi niyatil qada, double intention de jeûne, shawwal et rattrapage, benn jëf ñaari yéene, gunge weeru koor ak fay bor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu wax ni: man saama ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana kasuyaami dahr. Celui qui jeûne le mois de Ramadan puis 6 jours de Shawwal, c'est comme s'il jeûne toute l'année. Ku woor weeru koor toftal ci 6 fan ci weeru Shawwal, mooy weer wi topp ci weeru koor, mel na ni ku woor at mi yépp. Léegi nag ñun Sénégal, des fois dañuy def jëf yoo xamante ni dañuy wax ni ngiru Malik lañu jokk, waaye nag après doo xam loolu ci ban ngir lay bokk. Da ngay gis ku woor 6 fan daal di ni kat gunge naa, fay naa sama bor yi. Liñ koy wax nag mooy loolu dafa mel ni nga dem ci boutiquier bi, amee woon fa boru 100, nga ñëw bëgg jënd crédit 500, daaf ni ko: sëñ bi, am amee loon naa la kat 500, léegi nag jox ma fii crédit 500 te nga taf ko ci bu njëkk bi. Ñu ñëpp xam nañ ni ñaari bor benn xaalis mënu koo fay, c'est-à-dire ñaari boru 100, 500, benn 500 mënu koo fay. Kon tontu bi foofu mooy moo xam góor wala jigéen, ku mënti amee bor bi, ndax ñëpp mën nañ koo amee, mënuñoo fay bor gungewaale ci 6 fan yi. Ñaari yéene yi mënul dem ci benn jëf ji, ndax su boobaa du nekk na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Ñun ñëpp nag xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku def lenn lu baax, Yàlla fay la 10 yu baax. Te bu ñu wooree 30 jours yokk ci 6 fan yi, dañuy am 36 jours. 36 jours yi nag, buñ ko jëlee, bu ñu Yàlla fayee fukki 36, boo jëlee 36 multiplier ko par 10, dangay am 360 jours. Kon loolu day firi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li waroon nekk nag ñun suñu problème, par exemple jigéen bi am bor ci weeru koor, bëgg tamit am yéene gunge, lan la waroon a def? Souci moom mooy lan la war a njëkkee? Ndax dafa war a fay bor ba pare wala dafa war a gunge ba pare? Loolu moo war a nekk kaa ci ñun. Ñi ëpp nag ci borom xam-xam yi dañu ni na ko defee na ko xadis bi waxee. Yonent saa sallam dafa ni ku woor weeru koor teg ci toftal ci 6 fan. Le fait que nag man sama weeru koor manqué na, moo xam góor wala jigéen, woor naa 20 jours am ci boru 10, kon sama weeru koor matagul. Su ma ñëwee rek gunge, amaguma weeru koor teg ci 6 jours, mais 20 jours laa am teg ci 6 jours. Li gën, li ëppit ci borom xam-xam yi wax ko, mooy ki amee bor bi na fexe woor bor bi nga xamante ni am na ko ba pare, nga xamante ni matal na weeram. Su paree nag daal di ciy teg 6 fan yi nga xamante ni moom mooy gunge bi. Su ko defee dina ko defee na ko xadis bi waxee. Ku def leneen itam amul dara lu ko dina di topp. Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm, Yàlla nangul ñu koor gi, boole ñu ñun ñëpp, dëkkal ñu biir aljana, ñu ànd nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu at dund at mii ni ñu jëm nag mu doon at mu gën a neex, gën a baax. Ñu bàyyi xel ni Yàlla mi ñu digaloon mbaax, digal ñu yiw, digal ñu jub, tere ñu mbon ci biir weeru koor bi ba tey moo fi nekk, digal ñu ko itam ci ginnaaw weeru koor bi. Salaam.